Asalaamaaleykum, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sang-sang yi, duñ def lu dul sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, waaye di santaat bu baax a baax a baax a baax ki nga xam ne moom lay partager plateau bi tous les dimanches à partir de 21 heures. Waaye laataa loolu, di masawu kulluxum koo xam ne wax dëgg neex Yàlla, maanaam sama askan nga bokk ak ku bokkul sama askan te jege ma, ndax damaa ñàkk lu metti, lu tiis, muy sama yaay jooju di Xadi Méng loolu, di sama aawo papa, di ko ñaanal fi nga xam ne fa la jëm jugal gënal ko 100 000 yoon fi nga xam ne fii la jóge, muy àjjana. Waaw, am bés bu sedd, wax dëgg neex Yàlla, ñu denc ko fële nga xamante ne mooy Baqiya Tuuba, di ñaan Yàlla yeesal yërmande ci kawam, xare ko aljana firdawsi, fekk dina sama waajur bu góor boobu. Di ñaanal képp koo xam ne way dawle nga, Yàlla yërëm la, maanaam yóbbu la ci àjjana yi gën. Ñun ñu fi des, Yàlla bàyyi ñu fi te xirtal ñu ci lu baax. Ñi nekk ci lalu hôpitaux yi, Yàlla yëkkati leen, yóbbu leen seeni kër. Képp koo xam ne am na soxla bu mu mënti doon, Yàlla fajal la ko ci nu mu gën a gaawee. Ñi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, Yàlla jëlee leen fa, yóbbu leen ci seen ay njaboot. Ñun ñi nga xam ne nag dañ fay nekk ak suñuy waajur yu jigéen mu des fi, ñu gën leen a fonk, gën leen téye, te xam ne am waajur maanaam mooy lépp, boo ko ñàkkee ci ngay xam. Yàlla may ñu maanaam muñ, may ñu mbëggeel, may ñu yërmande bu yokk jëmee ci suñuy waajur yi nga xam ne dese nañ ko, que ce soit muy góor que muy bu jigéen bi wala ki dese ñaar yëpp. Waaw, di am mbégte ak contentement di peggoo ak yéen ci plateau bi nga xam ne mooy Pello. Tey nag dañ leen indil cas bu doy waar, bu doy doy waar, waaye laata loolu dama leen di jox ki nga xam ne mooy Mbodja, mu nuyoog yéen, ñu revenir aat ci sujet bi. Mbodja, nuyu naa la.
Jooma, namoon naa la, namoon naa la. Dimanche dama lay namm.
Maa la raw sama
Yàlla moo def loolu. Waaye sa clémentine baax na tey de.
Gisoo say mint couleur, sama mag ji, sama rakk bi. Sama caatu yaay def ne ma Mbodja couleur yu muy maye, Mbodja ay xeetu ñawam yu jongoma ci jeeg, ay taggalu Mbodja yow rek lay wër. Nee na vaxam yu baax lay dagg, des fois nag mu tàngal ba mu tàng, sol loo xam ne mu ne ko Mbodja di doomu géwél daa dégg sañse.
Mi ngoog, vax moom Yàlla moo dogal damaa mel ni ñàkk dama koo bëgg.
Da nga ko Waaye nag ak i vaxam.
Dama koo bëgg, waaw, waaye nag du ma sol
yi vaxu ñett yi la. Mooy wuti yi, xaw ma nu mu tudd. Vax 15 000, 20 000.
Merci beaucoup. Surtout bii sax nag Côte d'Ivoire la jógee bii.
Maa la wax li.
Sama seexul xarit moo ma ko solal.
Ku xamul vax.
Dem ba Côte d'Ivoire, ndeysaan, xelam na ci Mbodja, xaabu dina ko vax bu rafet bii.
Bokkul ak vax 6 000 yi de.
Déedéet, déedéet,
Vax 3000, 20 000 ngay laal.
Déedéet.
Maa la wax loolu. Macha Allah, delloo ziar.
Di la Jaale tamit encore une fois sa tante jooju nga xam ni moo doon sa magu yaay. Ñuy bokk benn borom kër bu ñuy seq. Yàlla dogal mu jógee fi, maa ngi la koy jaale. Di ko jaale sa famille bi yëpp nag, di bokk ak yow naqar bi encore. Di ko jaale nag mboolem rek koo bokkal ak ku la xam. Ñëpp ñu ngi la koy jaale.
Amiin, amiin.
Ndax ku nekk xam ne dem dafa metti, ñi seen yaay tamit ñu ngi leen koy jaale jooma. Waaye tam bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur, waaye ñu ngi wax jërëjëfati Serigne Touba. Di ñaanal kilifa diine yépp nag, ah, Yàlla bàyyi taas ñu seen barke, ñi fi dese suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Maa ngi koy ñaanal mboolem kilifa diine, mboolem kilifa aada, di ko ñaanal nag njabootu Serigne Touba gi yépp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal waajur koo xam ne dudd na fi ak ku fi jógee nag, ndax joomaa temps yi nag rey gaa nga mel ni tulleeg ci dëkk bi.
Ah, doy na waar. Lii.
Temps yii Maroc ak Maroc, julli musulman bu faray moroomu musulman am.
Xol la.
Ñoom ñaar ay jullite, ay xarit doo ngay Ay xarit benn bakkan ñooy Xarit boo xam da lay lëng, di la fóon, di la raay, di fanaan ak yow, di yeewoo ak yow, di lekk Mooy jekki-jekki jam la paaka.
Ay xarit kese reyante. Kese ñooy reyante. Mbodja. Doy na waar. Doy na waar.
Damaa defe daal dañoo nekk mujjum jamono daal. Mais reyaate gi daal doy na waar.
Doy na waar.
Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax ak famille boobu nga xam tamit ndeysaan dañoo téye seen doom ji, ñuy nekk ci internet bi di wax.
Metti na.
Mu metti torop ndeysaan, ñu war ko tëj 15 ans, muy Serigne Fallou. Ñu koy ñaanal suñu borom mu génn fa mu ne ak mboolem koo xam ne rek ndeysaan nattoo la fa dugal. Yàlla na fa Yàlla génne nga moom sa bopp, wallaay azim.
Ay waay, loolu moom metti na di Sëñ Fallou. Ah.
Ñi nga xam ne nag saa yu ñu génnee def leen lu raw la ñu defoon.
Yàlla soppi leen.
Borom soppi leen fa rek.
Amiin, amiin, Mbodja.
Ba bu génnee amal njariñ askan wi, kenn yéenewul kenn kaso. Waaye sëñ Fallou moom naqari na képp kuy ndax waajuram bu jigéen dafa dundul.
Ah, naqari na képp kuy njaboot. Dafa dundul.
Dafa dundul.
Dafa dundul.
Mu ngoog, léegi nag ñu jiñ ko viol wujju yaayam, après mu ne ci kaso bi. Mbokkam yëpp génn nañ ci internet bi, ñu tëj ko 5 ans.
Wala loolu. Metti na.
Dem di taxaw àtte bi, ñu dolliwaat ci yeneen 10 ans. 15 ans.
Ay waay, xam nga ne loolu metti na, Mbodja.
Ci xale boo xam daanaka am nga 30 ans, boo génnee man sa carrière yi bari mën naa taxaw.
Loolu ngay wax, léppay taxaw.
Non, metti na, metti na trop moom.
Léppay taxaw, Mbodja.
Dafa nekk sama xol bi nag fan yii yëpp, ndax jaboot ju nekk rek.
Ndeysaan. Jaboot nga.
Jooma, waaw.
Njaboot gu nekk jaboot nga.
Baax ci émission bi di la laaj.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, li nga wax, jaboot gu nekk jaboot nga. Di ñaan rek Yàlla maanaam sotti ci ndox bu sedd guy te niital lépp mu doon mu leer.
Waaw, Yàlla na Yàlla leeral.
Ndax Mbodja, ñi ñuy tuumal di leen dugal bari na nag.
Tan te nag jomaa nag, gis nga nag.
Bari na.
Kaa ma wax la leen nag, viol bii moom.
War nañ di ci taxawaat di gëstu bu baax a baax a baax a baax, parce que ñi ñu accusé viol di leen téye ci kaso yi te laale ñu taxaw ñu dafa bari.
Lu leer.
Kon nañuy leeral tamit, di gëstu, di xool action yi ba mu am ci ay preuve, ba mu gën a gën a gën a gën a leer.
Da ciy am solo lool.
Yàlla rek moo xam nag.
Yàlla rek moo xam.
Waaye nag am na action yoo xam boo ko gisee ci sa mbokkum jullit, da ngay jaboot, surtout koo xam ne waajuram dafa dëddu.
Daw ci ba jeex, nang ci am lu leer.
Ak kaso ni mu mettee, nga tëral nga tëdd tëdd fa 5 ans di am yaakaar, ñu dolli ci yeneen 10 ans. Loolu suñ ko tamponné, loolu nan nga ko war a mën a dundee ci biir kaso?
10 at. Ngir Yàlla rek bu fi jooy. Dama la ko ñaan.
Noo koy dundee?
Ah, metti na.
Yàlla ko suñu borom suturaal ak mboolem ku fa natt dugal na, ndax dafa natt dugal bari na torop.
Metti na. Ña fa natt dugal.
Ña fa natt dugal dafa bari torop.
Laay.
Waaye ku fa jaar rek, ñu ngi lay ñaax nga sant Yàlla bu baax, di dolli ko, di gën a sant Yàlla, te xam ne Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Loo gis jaar-jaar la, après day jàll.
Lu leer, Mbodja.
Waaw, ñu ngi koy gën a encouragé waat moom Fallou Galas moomu. Yàlla jox ko nag mu muñ lool. Dina jeex loo gis.
Di ñaan turandoom rek wallu ko.
Waaw, Yàlla na ko Sëriñ Fallou wallu.
Waaw.
Wallaahi.
Su dee moo am ndam, Yàlla na ko Sëriñ Fallou wallu.
Wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla génnee foofu mu ne.
Amiin, amiin.
Su dee rek ay tuuma da cee laxasu, ndax doy na waar. Doo xam looy wax.
Wallaahi.
Waaye war nañ ci gëstuwaat comme li nga wax dafa am solo. Maanaam tuuma bu jugee fenn, nañ ko xool, saytu ko, saytuwaat ko, Mbodja. Mbodja, prison dafa metti. Yow carrière àdduna bu yàqu la. Te ña fa ne defuñu dara, ñoo ëpp 100 000 yoon ña fa ne te def.
Baax na.
Doy na waar.
Nee naa ko fa mën a tuumaal nit ba dugal ko fa de tëdd nelaw.
Ah.
Yàlla may na la.
Yàlla yaa mu mën.
Moo tax des fois joomaa nga ni Yàlla dafa bëri yërmande, dina jéggal jaamam yi, mais des fois nga gis action yoo xam ne moom dalay leer ni moom lakk moom dina am moom.
Amul demal ma ñëw.
Xamuñu ne kan la nii lakk.
Amul demal ma ñëw.
Ah, safara dina.
Mënta yombee noonu sax, Mbodja, mënta yombee noonu.
Am na ñaawteef yoo xam moom boo ko déggee, wax dëgg Yàlla, doy na wax te yenn
Ndax munoo yàq dundu àdd doomu aadama ba pare muy ñulee noonu. Day doy waar.
Lu waaye di ñaan na nga ñaan Yàlla waajur bu gudd fan. Waajur bu gudd fan dafa am solo de. Am na foo xam sax boo fa tollee ñàkk yaay, dina nga am lu manqué lu bari. Waxtuma laa nga toll ci wut, toll ci am ñàkk yaay. Néewal la doole dafay yomb, maanaam dafay mel ni sa genn wàll gi moo ne bu det dem.
Waaye yow.
Pour nit attaqué la.
Lu ñu ne yow la.
Wallaay, pour nit attaqué la, néewal la doole Dafa yomb, dafa yomb torop.
yomb. Waajur dafa am solo ci doom.
Moo tax ko dese sa yaay nañ ci góorgóorlu, te ñi nga xamante ne ñàkk nañ yaay, Yàlla jox leen xolu. Mais nag tànk dalu la, mënoo ko xam.
Yàlla jox Munoo ko.
Xam nga nit yaayam daraan gaañu rek, nga ñëw rek jaare rek dem, Yàlla ko Yàlla yërëm dem. Mais jooma yaay ju dem, tànk néew la coppet, mënoo ko xam. Soog boobu wallaay asim dafay metti.
Lu leer nga.
Man de wax dëgg Yàlla Denc naa doom, mais yaay ni mu def ci man dafa metti.
Loolu ngay wax.
Moo tax tamit daal lu ñuy tekk fi yaayam newul, waajur bu génn àdduna, say doom ne ci kaw suuf, jooma looy teg doomi jàmbur jooju.
Nañ ko xoolaat. Xoolaat ko de.
Xool ko sa diggante ak Yàlla de.
Ah.
Xool ko sa diggante ak Yàlla de. Yàlla nag dafa mën a seetaan, waaye bu àttee lépp neex.
Bu fayoo nga xam ne fayu na de.
Wallaahi te xaaru tey kenn di dem sax mu ne di la soog a lijjanti.
Déedéet. Ah, ah.
Fii balaa mu lay rey la lay won lu bari balaa ngay dem. Kon Yàlla nañu Yàlla rafetal xol yi.
Macha Allah. Amin waay, amin waay. Mbodja, ndeysaan, xolu yaay rek moom suy wax xadar lay waxee, xol lay waxee, ndax liñ naan yaay ju ne yaay na.
Wallaahi.
Te kii tey yaayam bu ko fekkee woon tamit lii nga taxawee am xolu méttit biir bu ko raw lay amee.
Jooma.
Da nga ko jàppee ni doom rek.
Internet bi fan yi boo ko gisee sa xol bi day wow koŋ koŋ koŋ, ñëpp a génn fam koñ ba, yëpp a génn, rakk yee génn, te kat juróomi doom la yaayam bàyyi te ñëpp génn nañ leen.
Waaw, ba tax na-
Papa ji génn na leen.
Ay waay.
Papa ji daal dégg naa ci dégg nag ci li internet bi wax rek, ci dégg rek laa ci am de, lu yaay ja wax rek
Ci dégg, waaw. mu ne dëgg la.
Xale bi daal moom lu yaay ji wax mu ne moom la, ba fi mu toll ni ma nga ca kaso ba toog, rakk yéen génne woon kër ga ñépp lu internet bi jël, amul ku ñu bàyyi. Boo toppee kaa bi dootoo bëggati dara dara, waaye joomaa jigéen. Ay Joomaa jigéen.
Jigéen. Jigéen.
Man du ma gaaw a ànd ak jigéen.
Non, jigéen duñ naan jigéen yàq na àddina, defar na àddina, waaye jigéen.
Dama Yàlla Capable jigéen, fitu jigéen, jigéen lu mu bëgg a tas tas ko. Fitu ci ñun.
Moo di ay jigéen lañ de, waaye.
Waaye yow
Waxuma la dara, waaye stratégie bi jigéen àndal.
Xel mi ci ñun.
Saay-saay bi jigéen àndal, doole mental bi Yàlla may jigéen.
Dañoo néew doole.
Ku ci ragalul Yàlla.
Suñuy xel saggut dara la saggut, néew ñu doole, suñuy xel saggut, dañoo bon ñun.
Dañoo.
Ñun jigéen dañoo soxor. Lu ñu bëgg a defar defar ko, waaye lu ñu bëgg a yàq ci ay minutes la ñuy tas kër. Ay minutes, ay minutes ci ñi ma ko war a wax, ñu man ñëpp a yem nag. Bawuma sa bopp ndax jigéen laa, waaye suñuy pexe rek xaju ci bopp kenn. Nañ démarré, ma ci continuer sama xol bi dina wadd.
Macha Allah, macha Allah, Mbodja, foofu la dañ ko fay arrêté ndax sa xolo gi jeex te wax dëgg neex Yàlla lu mënu woon ñàkk la, ndax dañuy ay doomi sénégalais di wax nit ñi di ñu déglu, di ñu bàyyi xel, ba tax na lu mel ni du am Sénégal te duñ ci wax. Waaye nag dañuy ñëw si li nga xam ne mooy waxtaanu tay bi, sujet du jour bi. Mbodja, doy na waar, lu délicat laa lay indil tay. Mbodja, damaa waaru kat.
Lu xew?
Ndax man li ma jaaxal lenn la, te ñi koy laajte it bari na. Mbodja, nit nan la mën a maanaam étant vierge, koo xam ne maanaam fayu jiwul, demul dikkul, yem na fi ko Yàlla maanaam fi mu war a yem en tant que jigéen, xam mooy kan, joxewul boppam, maanaam Yàlla nattu ko, amul doom avancé yi, te it fooyewul boppam, ndax lu ci bëri ndimbalu Yàlla la, waaye fulla la ci jigéen te sa bopp.
Ba am borom kër. Te dara jugul ci yow. Loolu ndamu jigéen la. Sagu jigéen la. Waaye jigéen ji ko ñàkkit taxul mu bon, ndax yeneen contexte mën na waral. Maanaam loolu dañ ci yow. Nga doon nit koo xam ne maanaam loolu mu ngi ci yow. Masoo xam góor. Ñu jox la sa jëkkër. Nàcco fa deret ga ne ana ndaw ga.
Te mosul xam góor.
Te mas ta xam góor. Moo de loolu doy na waar de. Masoo xam góor ñu débbal la sa jëkkër nàccoo. Ana ndaw ga ak deret ga ak la nga war a def yëpp foo jaar ba nàccoo.
Jooma andi nga lu jaral leeral. Parce que Parce que booy xool barki démb ci samedi bi maa ngi koy live, mais dugguma ci ba mu xóot.
Ah, jar naa leeral.
Mais Jooma, waaw, gis nga Jooma, ñi nga xamante ni dañoo jóg ñoom def coalition pour noppiloo Mbodia Mbaye, maa ngi leen di wax man tamit ngir Yàlla ak yenant bi.
Démb démb. Xanaa loolu beneen guerre la loolu moom.
Waa déedéet, ñoom damaa bëgg ñoom ñu téye toog, ñu téye, ñu jël seen doom boobu jàngal leen sëy. Nan leen jàngal boo amee borom kër di ngay defee ak moom. Xale su leen yóbboo tooy ba ñu dem
La waajur yi deful nga def de.
Waa kay, bu leen yóbboo tee rek ba ñu dem ci seen kër yi jëkkër, nan leen taxawu ba am ay preuve.
Jàngale.
Jooma, xale yi bare ngi ci àll bi di sëy, seen jëkkër yegguñ seen kaw.
Yegguñu seen kaw.
Déedéet. Tegtal naa fi benn xale bu góor, dina ma dégg, xam naa ni tegtal naa ko fi barki Dembo Njaay, soccet moo nekkoon ci jabar ji. Un an munoo jël sa jabar.
Atu Yàlla.
Atum Yàlla, mu ne ma man dafa am benn picc bu dafa am picc bu nekk ci kanam moo ma baare, mënumaa dugg. Te soccet boo jugaloo di ko boom mooy nga mel ni nga jugal ba wow téeméer bii di ko ci xoos sa micro yi xollee ko ba jeex, waaye doo dugg.
Ah.
Noonu lay def jigéen.
Soccet noonu lay def.
Moo tax ku ko xas ba tëddee kenn mënu laa setal ci jànq. Dafay baare góor doo dugg. Moom nag ba mu forcé forcé ba sonn.
Waaye Soccet am na solo ci jànq de.
Waaw, day gàdde jànq.
Loolu day gàdde jànq.
Day gàdde jànq.
Loolu day tax doo fawi di.
Waaw, laay fowal ba see, waaye pour dugg wala ma xam di nga daj dëgg de, man nañ ñëw di la ko ca puusal, di la ko puusal da ca daanu ba nga jële ci ëmb te duñ ko dagg.
Ah.
Am na ñoo xam ëmb nañ bay am doom.
Parce que liquide bu duggee rek ëmb da lay yomb.
Ah, am na ñoo xam ne ëmb nañ bay am doom, seenu jànq lañu dañ bi ñu yéegee taabal lañ takk socceti.
Xam nga ëmb da lay yomb parce que man ni bu génnee rek pour Yàlla.
Mu ngi noonu, mais bu dee pour dugg rek, pour yegg carrément, munul ne, parce que ay picc yu korobante la, day couragé
Yu bari lay doon, du doon benn picc.
Dafa mel ni comme genre mu xam sax bu ñor ba buñ togg ba mu ñor. Fi ñu doon soccet, boo ko daggee léegi, boo ko tegee fii day ras, day ras.
Day ras.
Day ras.
Lu tax muy ras?
Parce que deret la bu guux.
Yàlla waay. Bu amul fu mu dundee day peer.
Picc bu am deret la rek. Léegi noonu lay korosage sa kanam nag, tëj ko, du am foo jaar. Léegi nag waa jël na ci jël, takk na jabar ji un an, saa yi wéeteeg moom bu puusee rek affaire yi dugg, mu ba ko noonu. Jabar ji nekk Dakar, moom mu nekk ca dëkk àll ya. Ci la jékki-jékki gis ba sama émission jaala, mu jël sama numéro woo ma ne ma: "Tata, man damaa sonn ndax man sama jabar dafa mel dafa am ay picc yu kale sama kanam. Man saa yi ma bëggee dugg du ma mën a dugg." Bu ñu ma ko mayee un an, ma jël sama téléphone woote jàmm gën, ñu tegtal ma fi maire bi ne moom mu ànd ak jabar ji dugg ci mbedd jàmm gën yi di ma woo ba yegg.
Ba dikk, maa la wax loolu.
Dem ànd ak jabaram, benn mag gunge ko, jëkkër ak jabar.
Waaw.
Xanaa kon mag ñee mën a seetaan.
Mag jee mën a seetaan.
Mag ñee mën a seetaan.
toog Un an gisuñu ku la indil ndaw.
Te damaa décidé woon ni ko soo paree, bu fekkee gisoo ko, man ma jël taxi fekk la fa, ndax man dagg jàmm gën laa dëkk. Miir naa foofu baax a baax. Ci la ko dem ni ma meer dagg nañ ko. Ñëw nag ni ma dagg nañ ko, waaye sama jabar nee na du ma ko laal. Ma ne ko boo ko laalu socci day guuxaat, moo tax dañ la koy daggal léegi léegi nga tëdd léegi léegi.
Ay mboojo, loolu metti na.
Barke Ahmadou Bamba Jooma.
Waay.
Waa Jooma.
Mboojo, loolu mënul ne.
Socc te gën a garaaw fi Jooma.
Fañ koy daggee ngay tëddee.
De dañ koy dagg léegi nii nii nii. Te xoola buñ koy dagg, kaay ma wax la lu leer. Gis nga soccet, jànq bu la ko jox amul ay am na ndaw ak amul ndaw, jànq original nga téye paquet. Xam nga sax boo tëddee ni mën nañ naan nag kii am na ak amut, mais soccet moom mooy daj dëpp ci. Te lu ci gën a garaaw mooy ki la koy dagg day jar lañ set bu bees tàq.
Ay waay.
Jooma, saab bu bees tàq. Jooma, dafa bu la tiimee dafa am saar bu muy tari.
Uy.
Jooma, bu ko taree saar bi ba tifli ko sa kanam, nii la soccet di def, day mel ni fleur bu fireeku.
Ah.
Waaw, boo defee mun a capp ñaari loxo yi ron so ron lañ set bi dagg.
Uy ay.
Te kaay ma wax la nag, kaay ma wax la nag, foo ko daggee deret ji da lay wër. Soccet dafa bëri deret, moo tax sër bi ngay tëddee du bokk sër bi ñu lay daggale soccet.
Ndax ñaari deret di bokkul.
Bokkut. Dañ lay jox benn sër nga woddoo ko, sa bàjjen tiim la. Yaa ngi dégg? Bu la sa bàjjen tiimee daal di jël Wala sa yaay jël sa yaay sax en général du ko teewee, ndax sa yaay bu la teewee sax mën nañu moo la formel ndaw.
Ah xolu doom, waaw, loolu la ñuy wax.
Yaa ngi dégg? Sa bàjjan moo lay tiim ak sa goro bi jur sa jëkkër. Bu dee da ngaa sëy sa kër jëkkër.
Laay. Lu leer nañ, lu leer nañ, maa la ko wax.
Moo tax ay lim demeel bëgguma ko.
Maa la wax lii.
Moo tax ay lim demeel lii, des fois nga yóbbu nit lim demeel mu soccet, da nga koy dellu si waat ci kër gi, du am foo jaar.
Tam foo jaar kay.
Yóbbu nañ fa ay xale ba tàyyi lim demeel, ñu dem ñu soccet, amuñu fu nu jaar, jëkkër ji xamu ci tus.
Man dama naan ku dëggal sa bopp. Tëddeel fa nga war a tëddee.
Ñu dellu si waat ko. Mani la bu fekkente da ngaa sëyi sa kër goro, sa goro lay tiim ak sa bàjjan ba la yóbbu nga sëyi.
Bu dee ki nga xam ne sëyi jiwul nag, daa nekk këram.
Bu fekkee da ngaa tëdd sa sëyee sa kër yaay, bu dee sa yaay am na wujj wala rakk bu mbokkal ndey ak baay, moo lay tiim wala Wala njëkke.
Moo lay tiim. Wala sa bàjjan.
Wala njëkke ak sa bàjjan. Waaye sa yaay moom day sori.
Day isolé, wax lu leer.
Ndax fu mu la jegee rek ñoo ko lijjantil ndaw gi.
Ñu ne yaay ja. Leer na.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bu la mère bi tiimee ba tari saar ba soccet, ba socceti yëkkatiku, nga gis joomaa sa po ji naan dag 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 dag. Gis nga soccet bi muy njëkk a téye, bu ko dee tëpp day mel ni sa butit gi lan dagg.
La ilaha Ay mbooja. Mbooja, li nga wax doy na waar.
Maa fekke démb te ñemee. Maa jomba wax lu ma xamul.
Ay waay, yow.
Barke Rasulullaay. Te lu ma la ci waxal nag, jëlal big ak fooy, loo jaarul doo ko nettali.
Loolu am na.
Kan fóori gaa ngi toog, man la.
Maa la wax lii.
Waaw, man la.
Ndeysaan.
Su ma reetaane rek wax musiba. Waaw, jooma suñ ko daggee ba pare ba teg lay set bi, saabu bu bees boobu la ñuy raxasoo. Xam nga lu lay raxasee yow? Ndoxu xorom bu saf sàpp. Jël ndox def ci xorom ba mu saf sàpp ba far nipp, ñu ne la toogal ci pot bi nga toog mais ba ni la ko xalax Raxas la ko ndox mooy arrêté deret ji ñu la daggale, ndax deret ji dafay bari.
Ñu sotti la ko, sa àddina yàqu.
Jooma suñ la ko daggalee ba pare, daal di la demal léegi léegi léegi, sa jëkkër jël la léegi léegi léegi.
Xorom bi moo ko arrêté.
Bu dee midi la, midi ngay tëdd. Bu dee une heure la, une heure ngay tëdd.
Moo tax tëdd, maanaam tëdd te kiw soccat.
Waaw.
Moo gën a saf, moo gën a metti.
Te tëdd googu noonu boo dajee te góor gu soxor boobu ba teg balaa dugg da ngay am problème. Waaye bu dee góor gu soxor dina ko teg, waaye bu ay waay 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 jooma foofu da ngay mel ni kuy gis ay biddiw bëccëg.
Dina la ko boobu de ba nga dee.
Waaye soo paree di nga am loo xam ni ay jooma. Te jooma xale yu bari ñu ngi leen bàyyi seeni jëkkër jël leen ñu baleen ci kër gi. Jooma dàmp ñu leen, ruyaluñ leen, joxuñu leen lenn, xale yu bari.
Te Mbodja, kaay wax la benn affaire, nit ñi mënuñoo nax nit ñi. Gis nga, mën nga nax nit ñi, wan nit ñi ndaw te du ndaw. Xanaa baa boobu daa fekk mag nekku fa.
Waaw.
Wala ku xamul ndaw.
Xam
Mbodja, xale dëgg buñ la jëlee da ngay siddeeku ci saa si nga jeex.
Jooma.
Barke Serigne Touba.
Jooma man la gis nga boo tëddee fi toll nii, bu la sa jëkkër jëlee ba pare, jooma dara du lépp du dugg de, tuutee dugg ndaw gi ni soteet ci soccet de. Ba tey sax sa tem tontoogu ma ko de, maa ngi ñëw. Kaa bi ma proposé, maa ngi ñëw war na lu tax ndaw affaire bi naa cut.
Ñëwagoo ci kay.
Yaa ngi dégg?
Ñu doxal.
Dama laa duggalagum fi toll nii ci ndaw gi laa ci diggante soccet bi tax doo jot jigéen.
Am na solo. Leeral ko, am na solo.
Dama laa leeral lu tax soccet bi tax doo mën a jot jigéen. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkente que da koo jël daa di bu tëddee te lépp du dugg, parce que xale nga, soccet nga dagg. Te des fois am na góor ñoo xam du ñu soxore noonu, bu ñu tegee boo salleeroo day seen yaram béppay bàyyi. Bu ko defee nag lu dugg rek fekk boobu sa yaram dafa tàng, ndaw gi day sotteeku. Moo tax daggum soccet ak ndaw du benn. Kooku moom ko sëyee ci kër respecté tout, lu kër gi yëngu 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 ala problème, kenn du ŋaan.
Kuy ngaan liñ naan dinañ la xasee lu ne.
Kenn du la xas.
Ba mu des caga nga.
Déedéet.
Déedéet.
Beneen bi ci des, ma ñëw tontu sa kaa. Jigéen boo ko jëlee, xale bi dafa am xale bu ma ci woo, mais dafay pat pati. Tata, allo tata, man sama jëkkër damaa jël ba pare démb ci guddi. Ah, te xool ñaari kaa, bii tey, bii démb la, bii tey la.
Ah.
Te yëgoon tewuñu.
Te yëgën duñ yëgante.
Tata, man ko am, mu ne ma tata, man sama jëkkër daf maa jël ba pare démb ci guddi tata, ba pare maa ngi nii man nàccu ma te billaay wallaay.
Yow mi dundu nga loolu.
Barke Seydina Muhammad, billaay.
Kon ñaari kaa la yu daje, ndax man lu mel ni loolu may indi waaw.
Man loolu lañ ma woowe man. Tata, billaay wallaay tata, xaw ma góor, xaw ma musuma kii xale bi xamoo góor.
Ah?
Xale bu dem ba xamul ndax ab bi góor dugg na ci moom ba jeex, awra góor nag dugg na ci yow ba jeex. Boo ko laajee ndax affaire yi dugg na, mu ne man xaw ma ndax dugg na.
Ca xam xamul góor.
Xamoo ndax dugg na.
Lu leer.
N'est-ce pas? Léegi nag ñi nga xam ne ne ko xale yi dañuy daw man wut si ma, ñiy def coalition pour daane sama gouvernement, nañ tee xale yi boog.
Maa la ko wax.
Ndax question yi kenn mënu koo tee.
Wala ñu jàngal leen.
Xale yi, question yi kenn mënu koo tee.
Déedéet.
Kon ñu ne say jarul jàngale, nañ jël xale yi fat leen boog di leen jàngal, ndax ko ci riir ci mën nga jëm si.
Ah.
Lii la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw jooma, Yàlla dogal nag mu nee na ma daal di ko taaw bu jigéen, mu naa man ko dalal, mu ne ma damaa gisul dara, sama jëkkër dem na léegi, kenn gisuma dara, affaire bi ñëwul te man mosuma xam góor. Ma ne ko dama nga jëlee lubrifiant moom ngeen tombeel, ñun jamonoy karité lañ tombeelal. Te tey ji boo ko jëlee na nga risqué nag, ndax tëdd mi yombut. Joomaa potu meew boo teg Xaj sa loxo dóor sa paaka dóor, xam nga ne lu yombut. Te bu nee pëtax nga xel meew ma génn. Ma ne ko nag soo demee ba engagé wu pour nga setal sa bopp, risquel.
Risquel.
Parce que jànq loo am am fit joomaa, boo jàkkaarloo góor goo xam ne mosoo xam góor, loo am am fit nga jàkkaarloo góor yow mosoo xam góor, loo ko nopp nopp sa fitay réer.
Kaay ma wax la, nit mën na vierge mu leer ko nag ci Yàlla.
Waaw.
Góor mësu koo tiim.
Waaw.
Dara desul ñu jox ko jëkkëram.
Da ngay tiit.
Wóolootoo sa bopp.
Dootoo ko wóolu.
Danga naan ndax man daanuma lii de.
Wala Wala ba ma Moodu fóonee.
ndax man de. Wala waaw kay.
Ah, Wala pee ba ma toogoon na sama ndaw gi seeyul.
wala ndax juddoo naa ndaw. Wala pee ba ma Ah.
Wala attaaya jama naanoon moo tax seeyul. Comprendre moo tax jigéen amaalewu ko fit.
Amaalewu ko fit.
Boo musul xam góor, ñu tëj laa góor ci benn néeg nga war koo xam tey.
Laa ilaaha Amaale woo ko fit.
Munoo ko amaale fit jooma. Moo tax li problème bi mooy doo raay, doo tala raay, doo tala fóonante.
Fooy raaye. Yooyu kay après, après.
yow Na lijjanti mbir mi yow ba nga xam fooy mujj ba pare. Joomaa loolu su góor jëlee jigéen, soo xasee ba teg, ndax yegg ci jànq tamit dafa metti, ndax ku góor kiy dugg tamit dafay metti.
Dugg bi sax yombul.
Soo dugg da ngay gis sa awra bi dafay commencé di rocceeku. Soo dee forcé nga gis day rocceeku. Moo tax soo paree dafay metti. Encore bopp bi day xonk cooy parce que dañ lay da ngay fi ngay dugg moo metti, te ki nga àndal xamagul ci mbir mi dara. Bu dee yow xam nga ci dara tamit du tee day metti. Léegi nag lu dugg xale ba ma nga naan ndax dugg na wala dugg, mais su fekkante dugg nga ci moom ak lu mën di dugg ba nga yëg sa bopp ba nga daanu, da ngay may xale bi loxo mu jug toog. Moo tax joomaa suñu góor yi démb yi kenn du ñoom. Joomaa dañ lay jël ba sànni ndaw gi génn nañu tëdd sa kaw jooy ba tëdd ci suuf. Joomaa.
Ndeysaan, seddal nga seen xol.
Joomaa tëdd nag démb la dàq ka tey. Barke Seydina Muhammad. Sa yaram bi tàng jër, sa jëkkër jël la ba sant ni ndaw gi génn na joomaa. Joomaa mu kott la jooj sa kaw, xolam bi sedd guy, parce que ñoom nii ko góor yi tey mën a muñe, ñoom mënuñu ko war a muñe noonu. Mënuñu ko bëgg.
Te ñi ci ëpp tamit ni ngay doonee jànqu góor noonu lay doonee jànqu jigéen.
Waaw, mi ngi noonu. Moo tax ñoom mënuñu woon a muñaale nekk ak yow te amoo ko. Supporté wuñu ko woon. Moo tax bu ñu ko fekkee ci yow, balaa ñuy woo kenn, ñoom ñooy tëdd sa kaw jooy ba sa dënn bi tooy xepp. Ñu génn xaalis bu bari tappal la. Loolu moo tax ñu naan njegenaay.
Njegenaay.
Diw damaa njegenaayal, njegenaay loolu ci ngay woo say moroom ñu ñëw.
Ci la ñuy ruyeeg yooyu.
Waaw, bu ko defee sa bàjjen ñëw yëkkati la, yóbbu la ca biir duus ba, sang la, dàmp la, ñu ruyal la, teg la.
Waaye Sang boobu tam beneen affaire la.
nga muuru. Sang ba tey da day takkal say maam.
Billaay ndeysaan.
Ngay jooy ba mat say loxo. Jooma tëdd neexatut.
Tuus bi ñëw. Premier tous ñu indi la benn ndënd nga doon jànk pire, ñu tëgg ko mu mën a aawoo foo xam ne non.
Joomaa tëdd neexatut.
Waaye jëndee jar na ko.
Léegi nag góor ñi buñ jëlatee seen jabar yi, xam na ne xamuñu dara. Soo daanoo ci tëdd gi, première guddi gi ngeen nekk ba ci deuxième guddi gi ba troisième guddi gi, may ko loxo mu toog. Parce que am na góor ñoo xam boo leen tëjee jànq boobu tey tey moom ndaw day génn moom. Moom Xaaju micro gi, parce que ñoom dañuy dëgër, dañuy am xol bi.
Bañuñu ci dara. Ñooñu
Te tamit en personne tam boo dëgër doo ci génne xale bu jigéen bi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne Buñ xasee ba teg moom, ba teg moom dugg rek.
Te am na fu muy toll foog nga setal rek.
Yuuxul ba xar, mais dañuy pëtax.
Dañuy pëtax.
Am ñoo xam ne boo yuuxoo yërmande da leen di jàpp ñu rikki la waat.
Mais am na ñuy nekk seen jabar ñetteelu fan bi ndaw li génn, parce que du yomb, dañu am yërmande.
Moo tax nag yërmande googu moom mooy tax.
Tey góor
Moo tax ku nekk ni nga koy jëlee fii ba troisième jour, saa yoo ko jëlee na woddoo même sër bi. Sër bu weex bi muy woddoo, dara bu weex bi muy tëdd.
Moom lay jëlaat.
Moom lay jëlaat, na koy woddoo même sër bi ba muy 3 jours. Mais soo ko jëlee première guddi ba deuxième guddi, soo daanoo yëkkati ko may ko loxo. Te yow ko góor ki ko tiim xam nga ne boo duggee xam nga, boo duggul xam nga.
Lu leer.
Parce que dama koo laaj ndax metti na wala metti, mu ne ma dafay metti tata ba sama pooji day lox. Sa pooji day lox, sa naq bi dafay metti, sa yaram bi dafay tàng jër. Kon nag loolu su amee, soo paree boo daanoo da ngay may sa jabar loxo mu toog. Day toog nii, Tàllal tànk yi, nga jël ndox may ko mu naan.
Yëf yi mën a wàcc sax.
Su naanee ba biiram fees, day toog tuut, da ngay sentir lu tàng li di génn. Te xale yi ma xamal leen ni deret ju bari du ñëpp ko am.
Ci moom. Waaw.
Ndaw day génn, mais taas bu ndaw lay doon, bu mel ni taasu guro.
Te daa yorul couleur deret sax nag.
Merci beaucoup. Day mel ni taasu ndoxum guro. Bariwul te ñoom loolu lañ umpale.
Rose Bordeaux.
Ku la ci tëdd joxal la sa defal la perkaalu deret, andi lu la ndaw.
Ànd lu la ndaw moom.
Daa créer ndawam sotti la.
Ko leneen la lay indi waaye
Ndaw gi mu lijjanti ji ay mbuusum deretam la la sottil dem yoonam.
Lu leer nga wax.
Mais ndaw dëgg dëgg dëgg, sëru ndaw dëgg, deret ji du bari.
Ah.
Pour mu leer.
Sëru ndaw dëgg, deret ji du bari. Léegi comme doon na couleur bu rose boobu ba sottee ko, yow gis nga ne lii du tuuti la, loolu lañ soxla, loolu mooy ndaw gi. Boo ko doon fóot santa ba sër bi du xotteeku, du Merci beaucoup.
Da ngay eau de javel, eau de javel bi lekk côté yi. bàyyi fa xonkaayu deret bi.
Waa kay. Waa kay, léegi nag du deñ te boo ko fóotoon tey ji ndax deret ju bari jooju noonu da te léppay set, mais ndaw gi du deñ.
Mais Yàlla moo mën a fabriquer, Yàlla mën a defar. Maanaam Yàlla lu ne da koo ber. Ndax de mënoon na ne deret deret la, ba ci deretu ndaw couleur bi mu yor bokkul ak deretu nit ku dagg.
Ba pare boole ba pare boole juróom-ñaari sidit nag.
Non,
ngay dagg.
Mu boole Non, non, non.
Juróom-ñaari sidit ngay dagg soo ko yegg. Moo tax tëdd dëgg metti, tëdd dëgg nag original tëdd.
Ci ragalu Yàlla.
du ay caaxaan. Léegi nag boo ko jëlee ba may ko moom ba mu naan ndox ba toog, day nooyi tuuti nii, foofu day dund miti, mais na nooyi, après affaire bi dal, nga bàyyi ko tuuti mu tëdd.
Te da ngay mel ni ku liw ku feebar ci saa si.
Merci beaucoup. Da ngay sibru, da ngay sibru liw, sibru ci saa, say bët di jooy, say tànk di lox, sa bopp di metti, nga karamp, sa naq diis gann, sa fataay complet di mitti.
Di tëf tëf.
Am lu mitti.
Di tëf tëf.
Mel ni lu teg, mel ni xool boo teg ci furne muy tëf tëf.
Muy fëdd.
Di tëf tëf. Laay laay
ay boo
Joobaa dañ yuuxu waay. Yaa ngi dégg?
Boo bàyyi waxati
Mi ngi noonu. Léegi nag lu mel noonu su amee, léegi da nga koy dimbali. Boo ko bàyyee tuuti na mu tëdd, bul bàyyi. Soo bàyyee tuuti ba mu noppalee ko ba récupéré, jugaatal defaat ko ca. Soo ci mënee am ñett ci guddi gi, dimbali ko. Soo ko ci mënta am, fexeel ba dabuwaat pour ndaw gi génn ci guddi gi. Soo xëyee la mu sërëm jox ko. Mais xale yi di tiit, am na ñoo xam ndaw googu donc bu génnee tuuti deret moo ciy topp, parce que amuñu deret, bëriwuñu deret. Am ñoo xam ndaw googu day génn pare, sër bi bëri ay taas taasu deret, parce que sër bi dina bëri, dina am taas taasu ndaw, dina am taas taasu deret, dina am taas taasu ndoxum góor mi daanu.
Dëgg la.
Moo tax des fois mu mel ni daakaande ba pare am ay taasam. Kon nag loolu soo ko defatee sa jabar pare, pour ngeen dimbali xale yi, da ngeen koy yëkkati, may ko loxo mu toog, nga jox ko ndox mu naan tuuti, toog. Bu ko defee nga bàyyi ko tuuti.
Parce que fa deret bi génnee, man néew góor génne na fa.
Voilà.
Day jaxasoo tuuti.
Voilà. Léegi na nga bàyyi ko mu toog, bu ko fee am dina am lu mu sentir ci boppam lu génn. Soo paree na nga daal di koy bàyyi mu tëdd nelaw tuuti, nga wëlbatiwaat encore une fois bàccat ko ca.
Bàccaat lan? Ndaw bu génn lay bàccaat yow it?
Da nga koy bàyyi noonu benn tëdd dong daal di yeggale mbir.
Ah waaye yow bàyyi ñu waaye ndaw bu génn, góor ñi nag dañoo xaw a soxor.
Bàcc ko ca ñaari bàcc ba ñetti bàcc.
Ñaari bàcc, yow mën nga soxor.
Boo yeewoo di nga fekk bu xaaj demoon, xaaju xaajaat dina dem. Bu subaa nga yeggale lépp dugg.
Ma ne Mbodja, li ëpp importance, setal sa bopp, wala ne ndaw pire, jànq pire nga bu génnee nañ la bàyyi nga noppalu.
Waaw, bu fekkee benn Waaw, bu fekkee benn sëy bi dugalu ko nag.
Waaye mu gën a métti ah.
Bu fekkee benn sëy bi dong daaneelu, génnewul affaire du ko ca defaat.
Waaw, yow Du ko ca defaat. Ku bees nan lay profité, du def ndànk te xam ne moom fa taaya bi. Ah, góor ñi yàqu nañ torop. Alal ci leneen.
Yow la ma tax, yow la ma tax góor ñi moom mënoo leen supporter.
Waaye yow da nga jël góor ñi rek tippoo leen, ma nekkal fi jigéen ñi. Waaye yow nekk nga torop. Ñun li ñu daj rek balaa ndaw bi di génn, Mbodja, nga bëgg yëf yi génn, waaye looloo yoon si da ngay tëjuwaat, boo tëjee waatee mu gën a métti.
Da ngay tuumaal sa bopp rek jooma, da ngay tuumaal sa bopp. Te bu dee tëdd goo soccetul sax mu tane, waaye bu dee tëdd goo xam da ngaa soccet encore, soccet yooyu dafay guuxaat.
Laay tey nga maa bàyyi.
Yaa ngi dégg?
Déggal waa régie nee na yow daal jigéen ñi rek.
Waaw.
Jigéen ñi laa fi nekkal, moo jaa fi nekkal góor ñi.
Yaa ngi dégg? Bu fekkee que tëdd simplement la sax dina tane, mais bu fekkee dañ laa daggal soccet nag, après boo bëggee rasu noonu ndax dafa mitti, nga bàyyi soccet bu guuxaatee dañ koy daggaat.
Lu leer.
Kon da nga ko cay teg lu mu tàng-tàng, sauver sa bopp. Xanaa xamoon ne cooma des fois góor dala daan sàcc yóbbu la, ndax ñu suñuy jamono sàcc moo xewoon.
Sàcc.
Waaw, sa xaritu jëkkër moo ñëw.
Duñ tàggoo.
Waaw, sa xaritu jëkkër moo ñëw jël la ndànk yóbbu. Mais ñoom li ñu daan def, buñ la sàccee ba jël la, ñoom dañ lay, buñ la sàccee ba jël la, ñoom dañ lay kii, dañ lay delloo si waat, teg la, dalal la, xamal la ni lii du dara. Mais nag soo dëgëree bopp,
Dañ lay forcer.
Hee jooma, dañ naan la hee.
Suñu alal da nga lekk suñu ñeen takk.
Dama ne la hee, bu ñu fontoo.
Waaw.
Voilà.
Assumel.
Parce que bi ma lay takk, ñëpp newoon nañ doo jàng.
Dugal la.
Waaw, ñëpp ñëpp newoon ma joomaa mi dox ba rab.
xaw a yàq tuuti sa Xam nga jigéen daa bëgg dévier.
Xam nga suñuy temps pour ñu baatal jigéen dafa yomboon. Ñun da ngay soog tuuti rek ñu ne kii jeex na tàkk. Say ween daanu ñu ne kii jeex na tàkk.
Jeex na, fekk Fekk na kuy fees yaa ko gën a fees.
Say taat yëngatu ñu ne kii jeex na tàkk. Merci beaucoup. Léegi nag, léegi kooku nag ku góor ki foofu lay sukkandiku, ndax da ngay xam ne am nga baatu ginnaaw, da nga naan kii fan la déggee loolu.
Oh.
Mu ne la waaye doo ma dimbali, yow doo mën a tëdd.
Waaw.
Parce que da nga jeex tàkk. Dégg naa gars yëpp sa kaw lañ jaar. Léegi léegi nag xoolal, Du ma la neexal, dafa am suñu benn xarit bu ñu yóbbu woon sàcc ko ba koro bi jëkkëram ñëwee jógee Europe, ñun ñoo togg reer yeeg yëpp, joomaa ñu dem yóbbu ko.
Léegi nag boo bëgg ñee wane loolu.
Ba jëkk xarit jëkkër ji xamul lu xew de, jëkkër ji ñibbi ànd ak xarit bi. Léegi bu demee ba ci oto bi, Ñu daal koy ba wax ci oto bi, jëkkër xarit bi ni ko sali ndeke jëkkër ji ñëw na ba toog sali di ko xaar.
Ah.
Te doon napp jëkkër ji naa ko yow bañ la mayee ba tey ji da ngaa mënul ñëw. Xam naa yow de moom xanaa doo góor. Yu
Dëgër fi, dëgër fi.
Mu dem fekk jëkkër ji.
Ñaw. Dootoo ko defat.
Te daa xeesal ba tuuti. Ñëw fekk jëkkër ji entraîné ba taxaw.
Ah.
Daa til bay julli ci salle de bain bi.
Mbodia baaxoo. Mbodia baaxoo.
Jëkkër ji fekk ko fekk salle de bain du ko eh yow nga amuloo sax nga génn. Mun ko xam nga man bi ma juddoo mat bi ma juddoo matuma woon ñun kerees laa nekkoon.
Ay waay loolu kenn mënu ko muñ. Génnewu ko ci.
Kerees laa te ñun ñëpp daan jot jëkkër téléphone naa ko da ngaa mënu ñëw boobu télécentre boo xewoon.
Loolu génn
Naa ko yow moom xam naa mu ne noppalee dinaa ñëw ndek di jëkkër ji nga toll noo xamante nii.
Télécentre di ko lay xaar pour ñëw. Ñaw.
Mu ne ko man damaa keek damaa bi ma juddoo gis na ma tuutee kerees laa nekk ko jëkkër ji ne ko
Kerees ak pédiatrie laa yemale.
jëkkër ji wodd nee na jëkkër ji woddoo sarbetam bu weex toll nu ko neex nee na ma xool sama bopp xool sama jëkkër ji ni fii lan laa fi génn tey.
Ne tey ma dee.
Joomaa daal dara desul tëdd mu ne fa di wër-wërloo jëkkër ji ndax tam ba 3 heures du matin mu ne ko voilà bi ma la takkee dañ ne ma woon ki nga takk du jànq. Dégg naa xale yu góor yépp ci yow lañ yéegi. Leen rek laa lay xamal da ngay ñëw tëdd nii su du ma la laal man pare naa ci. Suba ak jàmm ma delloo la seen kër ñu delloo ma li man defoon ci yow.
Ah.
Parce que bi may ñëw rek ñaari meer dogale nañ ma ni ma yaay jëkkër diw man ko waa ñu ne ma sa jabar du jànq. Mu ne ko ban meer moo la ko wax? Laay man nii yow nag xamoo moo ndax mu ne ko may caga nga. Rek mu futteeku rek daanu ci la.
Teg ba
Ni ne ko jëkkër jële.
maa la ko wax bu fees del.
Fees dell.
Ñaw.
Boobu li mu ko wax moo ko dugg.
Li mu ko wax moo ko
Léegi nag góor ñu njëkk ñi foofu la naan jaar. Jekki-jekki ne la xamoon nañ lii doo jànq amoo dara waxoon nañ ma ko gëmoo tous dégg naa yaraan jaarukaay gaay yi. Loolu mooy tax ñu jot la parce que suñu la ko waxee ta ngay borom jom ta ngay borom jom ngay gis sa bopp.
Day seetaat seen bopp di borom jom di borom gor.
Loolu la góor ñi daan def parce que dañoo fonkoon ndaw bëgg a xam ci ni nga nekk.
Dëgg la.
Mais xale yi stressé tout le temps que ne man musuma xam góor ah ba pare man tëdd naa mais gisuma deret del jug di toog naan ndox toog tuuti soog a tëddaat. Mooy tax ndaw gi nekk sa naq bi wàcc.
Leer na.
Loolu rek laa ñëwoon pour leer leen ko. Est-ce que leer na ci ñoom?
Ah.
Soccet nag ku ko ci am góor day sonal boppam donc lubrifiant ak karité ak daakaandeek eau de Javel ak lingom ak dara mënul tax mu dugg lu dagg.
Dagg bi rek.
Kese.
Amul beneen bunt, amul beneen solution.
Ñu ci bari nag ñu koy jéem di ko sacrifié wu dem di ko jël kii pommade di ko ci diw. Mais après da nga koy puus mu dugg. Après yow sooy accoucher da ngay am problème wala wa ilaa mën na laa téye ba dootoo gaaw a am doom.
Ah.
Sa butitu njurukaay lay rangé ko.
Ah, loolu leer na.
Waaw.
Loolu leer na.
Tey ñu bari ñu ngi jël lubrifiant bii xam ne seen jabar dafa soccet mais duñ ko dagg parce que dañoo tubaab bi de trop. Dañuy jël lubrifiant bi di woo ko sëy fexe ba yegg. Di nga yegg jàll mën nga ca yegg sëy ba jàll. Mais nag ndax sa dina daj dëgg te après soccet yooyu ngay puus te butitu njurukaay gi lay rangé wu mën na koo teree am doom. Tey jigéen ñu bari ñu ngi fi taxaw amuñu doom parce que soccet moo leen kale te xamuñu ko.
Te xamuñu ko.
Waaw. Am na jigéen ñu bari ñu yàq seen àdduna parce que dañoo soccetoon bi ñuy xale ñu naxtaan leen ba ëmbal leen ci kaw soccet gi bi ñu yéegee taabal lañ ko dagg.
Lu leer.
Gis naa ci budul benn du ñaata boobu sëyegum.
Kon sa réponse ñëw na parce que borom message bi carrément daf ne moom leer na ko de fawul mu ngeeg ndawam mais ba mu tëddee deret génnul kon tontu nga ko. Maanaam deret mën naa bañ a génn teewul jànq nga.
Waaw.
Parce que li nekk ci bunt bi bu daggul muy soccet bi deret mën naa bañ a génn.
Waaw. Waaw. Bu fekkee tam da ngaa tëdd amoo soccet boo amee soccet boo amul soccet yépp bu ko góor ki duggee ba pare tamit boo demee bay tëdd ak sa jëkkër premier tëdd bi loo dof dof war ngaa xam awra bu dugg ci awra.
Vraiment. Lu la mësul dugg.
Buñ la ko tasee joomaa buñ la ko dugalee nag war ngaa yëg dara.
Lu la mësul dugg bu la duggee. Ah, war ngaa yëg dara.
Buñ la ko dugalee war ngaa xam ne fii dara dugg na si. Kon dee ci bàyyi xel ndax dugg ba jeex na tàkk wala dafa dugg yam ca bopp ba wala dafa dugg ba ca digg ba.
Vraiment.
Ndax góor gi la tiim moom du bàyyi xel ka ne yaay pour moom danga ciy xam dara.
Ah.
Kon nag soo jógee di laaj Mbodia Mbaye mu doon ndax dugg na nga ne ko wóoruma ndax dugg na foofu àtte ko du yomb.
Du yomb.
Kon nag del xool ndax nag fu dara musul jaar lu fa dugg war ngaa mën a xam fu mu dugg.
Ah, def ne leeru ko ndax dugg na am déet.
Nee na ndax leeru ko ndax dugg na wala duggut.
Ah toog ah.
En tout cas daal metti na sama naq metti na samay tànk ngi metti te damaa xaw a mel ni ko siburu mais wóoruma ndax dugg na. Comme nag wóoru la ndax dugg na tey laa ko jox dig daja sa di guddi tey gii ni ko bu teyee na la jël. Xoolal ndax dugg na da nga concentré ci li ngay tëdd nga jéng ko mu jeex benn yoon.
Surtout loolu waaw.
Comprendre nga? Am na foo xam ne boo fa yeggee.
Ndax seen nim laa jox yëpp si ñu ku xamul góor la.
Waaw, waaw.
Waaye dof weesuwul yow dara dugg ci yow xamoo ndax dugg na am déet.
Waaw. Waaw. Waaw, dëgg Yàlla comme jéegi sëye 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 la dara di dugg ñu xam ne dugg na.
Vraiment. Waaw.
Waxatuma la yow mi dara musul dugg ci yow.
Vraiment.
Kon boo nee xaw ma ndax dugg na wala duggul question boobu daf may xaw a jaaxal.
Ah.
Moo tax ma delloo si waat la ko ni la soo demee xoolal ndax dugg na ndax fu ñu ko jam bam ni pëtax War nga koo mën a yëg comme dara mosu fa jaar.
Dalay jaaxal.
Comme léegi yow da ngaa am xel ñaar loolu. Léegi bu duggee xoolal ndax dugg na wala dugg.
Danaan dugg bi kat daa yeggul ci biir.
Waaw kay. Waaw kay.
Wala ca buntu ba la yem.
Waaw.
Loolu mën nga koo xam.
Waaw.
Waaye ñàkk dugg ak dugg.
Nee na wóoru ko nag ndax dugg na wala duggut. Lu leer laa la wax.
Xanaa yow ak sa kanam bu safee sax nga war a xam ne dugg na wala duggul.
Mi ngi noonu Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag bu ko poussé mu dugg, na xool ndax dugg na wala duggut. Wala fu bu duggee fu mu yem dafa xaaj wala dafa dugg ba jeex.
Mooy li ma lay wax ni.
Voilà. Léegi nag su boobaa di nga xam, di nga mën a àtte mbir mi. Tey ji laa ko ni soo demee risqué mu jeex.
Ah, kon tey ji la war a yeggali.
May nañ seeni doom parce que affaire da ndaw intéressé wu leen jom booja mbaay yam. Wala ay wa ilaa seentuñu ko seen doom intéressé wu leen.
Affaire ndaw?
Te tey ji ñu bari muur nañ leen seen ginnaaw jëkkër yóbbu leen ca kër ga.
Mbodja, affaire ndaw nag intéressé na la.
Ah kan?
Yow.
Laay, man ndaw rek laa fonk.
Ay, fonk ko.
Dooma ñu ay géwal lañ. Man ndaw rek laa fonk. Man sama rakk bi ma yar, dama cee laabaan, dama laabaan suba ba 6 heures ci ngoon.
Loolu am na. Maa la wax lii.
Samay sabar wër man lu neex waaye na def. Tak samay maal ko du géwal bu yuuxu ma sànni la mbubb.
Maa la wax lii.
Damaa bàyyee ba feebar boole ci jooy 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 ba sama yuut jeex.
Ndeysaan.
Ah, dañoo fonk tëdd kafe wuñu ko.
Ay. Moom nga am nag.
Kafe wuñu ko. Lan?
Moom la ñu am.
Laa ilaaha illallah. Kafe wuñu ko. Ñun loolu la ñu xam. Moo tax damaa nee naa la li may waxtaane waxtaanum néegu sëy yépp jooma. Barke Seex Ahmadou Bamba, ni nga ma gisee noonu laa fiiree, noonu laa bañ a xale bu foyee boppam. Man bëgguma xale bu foyee boppam.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Man damaa fiir ci côté boobu. Ab jeeg bi sëy ba tas Ma ni la.
Fiir weesuwul. Fiir weesuwul.
Waaw.
Li ngay def nii. Maanaam jàng jeeg ji ngay jàngal sëy. Di ci dégg lu ne.
Waaw.
Bëgg seen jëkkër gën leen a jox bopp la.
Waaw.
Bëgg seen jëkkër gën leen a respecté.
Waaw.
Bëgg seen jëkkër teg leen place.
Waaw.
Bëgg seen sëy dëgër. Moo waral jàngale bi nga xam ne yaa ngi ciy dégg lu ne. Fiiraange mënul weesu loolu.
Waaw.
Ndax ki ngay joxloo jëkkëram mu gën koo bëgg. Loolu fiiraange nga. Ragal nga jëkkër ji bëgg keneen ba ko. Maanaam bëgg ñu téye suñuy jëkkër. Moo waral nga sonn nag di dégg lu ne.
Voilà.
Kon fiiraange weesuwul li ngay def.
Moo tax nag jigéen jeeg bi sëy ba tasa bu fayee boppam gis ko, waxatuma la xale bu ndaw bu dara jugagul ci yow. Taal rajo, taal télé, yàqub énergie la, waaye jël sa bopp jox kom yambar, yàqub énergie la.
Leer.
Te du ay caaxaan, jigéen day téye boppam. Jigéen da ngay fonk sa bopp. Téye sa bopp mën ngaa jar lu ne. Fii prix bu fi jigéen jar mérito nga ko, ndax jigéen Yàlla da koo teral ba pare.
Mbodja kii moom nee naa wax dëgg neex Yàlla, émission bi maa ngi koy seetaan, am na solo, waaye Yàlla daa def ci ñi nga xam ne bokkuma ci ñi nga xam ne maanaam jox nañ seen jëkkër ndaw. Waaye du ma jigéen bu doon caaxaan, du ma jigéen bu doon def dara loo xam ne neexul Yàlla. Gis nga ndogal la bu ñëw rek, nee na ndogal la bu ñëw rek, mais am na yenn waxtaan yoo xam ne moom da ciy gis boppam.
Ah, ndogalu lan la?
Liggéey ah.
Ndogalu lan la?
Nee ndogal la, maanaam amul ndaw daal waaye.
Amul ndaw, lu jël ndaw gi, ndogalu lan la?
Leeralul de loolu rek.
Dafa daanu wala viol la wala?
Est-ce que ah message bi de c'est pas trop précis. Loolu la wax de.
Ah, moom kat message bi dafa leer.
Mais est-ce que Yàlla nattuwu ko tamit mu am doom en dehors ñu trompé ko mu am doom? Xam nga boo amee doom amatoo ndaw.
Waaw, ba tey mën na nekk noonu, mën na am doom, mais man jooma kaay ma wax la nag. Man ëmbal ma ma am doom toog. Su ma demee ba nar a nekk xale bu ndaw joxe sama ndaw.
Doom sax ndaw la, mais assumé ko.
Waaw, léegi man su ma demee man ba xam ne man nii man tey jii man kat joxe naa sama ndaw gi ba mu jeex. Te ñi ma ko jox ñëpp takkuñu ma, ki ma ko takkal mi ngi séntu ci man ndaw ndax xamul sama couleur sirib jooma. Ëmbal ma.
Lu leer.
Ëmbal leen ma ma am doom gàddu sama doom ji.
Ah.
Muy ndaw gu ne fàng ki bañam.
Moo ma gënal ñu naan am na ndaw wala ñu joxe ko ndaw.
Muy ndaw gu ne fàng ki Ndaw gu ne fàng ki bañam a ngi nii tege.
Ah.
Ndaw gu moom bu dee fàng ki bañam coow li jeex, kenn dootu la yaakaar ndaw, waaye yaakaar la ndaw nga bindoo ko am ndaw, tooge ko am ndaw, di xaar ndaw ñu sa yóbbu la sa kër goro nga xaar tax xale yi dañoo capable.
Man de Man de kaay wax la moo jë jigéen am na doom gën ki am ndaw.
Xanaa xamoon ne kaay ma wax la. De
Man su ma naree trompé góor wala ndax góor di mu boo am ndaw te aw ma ndaw.
Loolu laa wax.
Indi doom Téeméer bi kan moo dóor, kan moo lay rey?
Loolu laa la wax. Loolu laa wax.
Kan moo lay saaga?
Man la Eh, gàcceeg am doom a gën a yomb gàcceeg tëdd amoo ndaw.
Doom ndaw la. Loolu laa la wax nii.
Gàcceeg am doom nii dem ñu ëmbale nga am doom moo gën a sedd ñu di dem tëdd amoo ndaw de.
Bu boobaa ndogalu Yàlla dina ci ne, mën nañ ne ndogal la, waaye tëdd amoo ndaw fan nañ ne ndogal la, doo ci dégg ndogal la mukk.
Ba pare ka la jël nag.
Daa foo.
Ka la jël nag en général ne la koy xañ, kenn du la ca takk. Ka la jël def ci yow alal mooy tombé gundang googu. Moo tax góor yi tey baax. Baax dañoo baax de.
Yàgg nga koo wax de.
Dañoo baax de. Man génération bi su ma ci amoon damay sëy ba kër mbelle ñoo gën góor yi njëkk yi fuuf.
Amoo ci de, waaye yaa ngi sëy ba këram.
Barke Seydina Muhammad, déedéet, ci ka maanaam ci erreur yi bari yoom. Ñoom yu ñu mën a supporter ñoom.
Billaay.
Góor yi njëkk yi mënuñu ko supporter.
Mënuñu ko, mënuñu ko.
Ñoom góor yi tey yi nii, wallaay azim, góor yi njëkk yi ñoom li ñu mën a supporter téye ko nii di la ko muñaaleel di la ko suturaalee fekk ci woon góor yi njëkk yi. Ñoom ndaw baa nga denoon lii amoon ci yow, wallaay azim, parce que dañ lay doxaan duñ gis sa couleur slip.
Kon danga naan ndaw a taxoon ñuy takk.
De waaw, parce que dañoo bëggoon xale.
Ñoom dañoo bëggoon fekk la, bu fekkee nag jekk nga takk muy Mbooja Mbaay, xam nga ne jekk nga takk. Waaye ñëw takk joomaa mu bindoo xale, ñu laaj la alal nga def ko ci moom, joomaa mel ni sabar Neexul ci xol.
Ah, wax dëgg neex Yàlla. Neexul ci xol.
Te jëlee woo ko ci moom.
Di xaar loo gisul neexul.
Même góori tey di la ko gëmloo sax naan la man teewul ma takk jigéen, teewul nga takk jigéen.
Seen xol du neex.
Teewul nga takk jigéen, mais boo ko ci fekkoon moo la gënal.
Moo la gën 100 000 yoon day benn.
Jooma.
Loo xam ne yow yaa ci jiitu.
Ndaw taxul ndaw Taxul nga tas sëy.
yaa dajje sa bopp daa yem ak loo bokk ak nit ñi. Déedéet.
Ndaw teewul nga teree sëy. Ndaw teewul sa jëkkër nob la, waaye bokk na ci li tax góor bu ko fekkoon ci yow bëgg la.
Loolu nga yàq.
Léegi nag nit a koy nax, nit a la ciy nax jële ko ci yow góor. Ba pare góor ni la man garaawulu ma loolu, man am ndaw ak ñàkk ndaw yëpp, mais bu ko sañoon fekk ku la ko yow. Góor dafa fiir, bu demee ba xam ne fii njëkku fi mi ngi ci boppam à tout moment. Da lay suturaal nii ci kaw, mais action bi mi ngi ci bopp bi.
Da ngay gis koo xam ne maanaam Yàlla dogal na am na doom, fekk na mu ngeeg ndawam ci jour, maanaam ëmb na nekk ak ndawam, ca wasin ba la ndaw bi dañ.
Moom laa la wax ni.
Waaw, danay leen ne kooku benn yoon la foo. wala ñu nax ko benn yoon mu ëmb.
Mooy fo bi. Mooy fo bi xale yi fo jaaxaan summee ko ba set, ràcc say tànk, góor yéeg sa diggantey tànk ci xale bu ndaw bu versagul. Yow versagoo di ñu teel a di nàmp say ween, di baram, di baaraam, di jur góor, di wërale say ginnaaw nopp, di wër say loos, sa yaram di daw, ñuy jeex sa baat, di ci bar sa loos wi, teel a du ubbi tànk yi ndànk, jël oom bi teg ko ci beneen oom bi, kale ko, di ko puus, di ko puus, di ko puus ba mu yàgg dina la booy xaaral, parce que góor bu jugalee xel mi gàtt na. Moo tax viol, moo tax viol di am.
Nga ne góor bu.
Bu jugalee rek xel mi gàtt na, dootul xalaat.
Ah.
Waaw.
Tàggoon ak sagoom.
Moo tax bu xas yu ci bari bu moo tax góor bu jugalee nga di ko wayee di loo moom na këpp rek.
Lu leer. Xale bu ndaw mën na la waaye di Lu leer Mbodj waxati nga.
Ay jooma li ma lay tekki fii garaaw. Barke Seydina Mouhamed, xale bu jigéen bu la ci dàq fóonante bu cëgoo, mu cëgoo de, mu cëgoo de.
Lu leer nga wax.
Yaa ngi dégg, di nga yegg ak góor foo xamante nii munoo faa yegg di mucc nag, la lay yàq doo ko xam. Xale yu jigéen ñi bari erreur moo leen yàq. Erreur yi ndaw ñoo leen yàq. Dañuy pare jooy.
Rëccu.
Dañuy pare rëccu jooy ba matt seen loxo bii, parce que erreur bu ndaw yàq na leen, te bànneex bu tuuti moo leen ko jox. Ana bànneex bu jeex na.
Déggoo ñu ne bànneexu 5 minute nga yàq loo xam ne 5 atu Yàlla di nga yor gone.
Mi ngi noonu. Yow tiim la.
War ko
Gis nga jooma nekk ak góor toog jaaxaan futteeku ba set te du sax dara, nga da ngay fóonanteeg moom, après ngay gàdde sa ndaw. Xanaa yow doomeeraam nga dajal, ngeen baal ma. Xanaa yow góor gu lax nga dajal yow. Jantal mel ni entraîné ba taxaw di nga summeeku la mu rappeur ba naan yaa ma tooñ wala maa la tooñ, yaa ma provoqué ba ma xooñ.
Waaw, ab rap.
Yow mi ma seet si xooy ma ween ma roof la geen.
Geen. Xooy ma ween, lu leer nga wax.
Rappeur baa wax dëgg, ku ca bëgg a mucc bu wéet ak góor. Soo wéetee góor mu jaaxaan nan la nii say weeni ko béeri baraada, mu téye làmmiñam di ko ca mar di la jur góor. Yaa ngi dégg, di raay sa yaram wi di daw.
Booleeg fóon.
Jooma mu nekk ca di fóon toq toq ci seen langue feres gi nga xam ne dañ ko maîtriser mën ko. Nga xam ne dañuy fóonub jeeg sax mu naax yanu ay loxo. Yow nga comme jeeg ngay fóon mu naax, waxatuma la xale bu xamagul dara, xale bu jigéen bu ndaw seeti góor mu delloo bunt bi, wàññi misigam ñu la booy kay toog, nga toog mu futt la benn par benn ci erreur bu ndaw, te butéelu boisson sax doo ko fa naan, këliñ këliñee la di ko ca laso naan la taxawal, di ko ca laso, di ko ca laso, nga naan ko xaaral, mu naan la déedéet du dugg fii rek laa koy yamale. Bopp la tiim da nga ko mën a la limité.
Déedéet.
Bopp la tiim foo ko limité? Baag mën naa tiim tee ni du ma dugg ci moom, mu nekk di ko ca laso, ñu bari ni la ñàkk seen
Moo tax jigéen war a mat, war a bañ a tolloog nit ki benn niveau bi ba loolu di arrivé.
Mu ngi noonu.
Loolu maturité la.
Merci beaucoup. Nañu moytu ku la ci gën a gàtt tànk, gën laa ragal góor, moo la gën a mucc. Ndax en général góor gi jël sa ndaw takk la, c'est très rare. Góor gu góor a dëgg moo koy def. Ku góor a dëgg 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 moo koy def. Am na ñoo xamante ni fi doon dañ la bu dee fo dañuy génn caxat caxatee la yóbbu la fu ne, milieu bu ne.
Ak ku bëgg bi dëgg.
Xoolal barke Mouhamed.
Ak ku bëggam
mu ngoo dëggu. Ah, c'est très rare ñu jël la ba pare dem takk la ci, c'est très rare. Te xamul tax ñu di ko def, dañuy xam ne yow ñoo jël sa ndaw, kon réglé woon nga. Moo tax bu la tegalee 100 xale yi jigéen ñi ci góor tëddee ñépp fekku leen ak ndaw, kam ca njëkk a dajjil boppam buy takk moom lay takk. Ba pare nga ni gëmoo ndaw.
Doo ko gëm nag.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Doo ko gëm.
Da ngay dajale cinq xale jigéen ñépp fekkoo leen ak ndaw, nga foog ak ñoom ba doyal. Mais joomaa mi nga jot a fekk ak ndaw, doonte foo nga ak moom ba jël ndawam ci fo moomu, booy takk tey moom ngay takk, parce que moom nga dajji sa bopp, moom nga dajji sa bopp. Kon góor ñi dofuñu.
Dañoo dof.
Xam na li ñuy def bu baax a baax. Bon, nangu ñu tas sa yaram, moqat ñi la ba nga ni maxaj.
Ñu jébbal la sa ndey dem xool keneen takku ko.
Lu leer a leer a Leer a leer.
Ñoo la gën a fiir Ismaïla Yacine. Ñu ci bari duñ takk kuy fo. Liñ leen di gëmloo moo tax xale jigéen ñi ma bëgg ñu yeewu. Jantal mais ni liñ leen di gëmloo gëmuñu ko. Gëmuñu ko. Boo gisee ñu nekk ak yow ba doyal, parce que am na lu leen ba ci yow. Bu nekkee yow ba doyal takk la, am na lu leen ba ci yow. Am na fu ñu teg fu baax foo xam ne amal nga leen njariñ. Gis nañ ni bëgg nga leen ba paralyser seen xol, amal nga leen tuuti njariñ. Buñ composé yow di ngeen dem, donte dañuy sëy ak yow après sax mu jeex, dinañ la takk.
Dinañ la
Mais c'est très rare góor jël sa ndaw takk la. Ñun nag technique boobu la ñu amoon sunu jànku ba tax ñu daan daw góor ba mel ni kuy daw dëmm. Jooma jànq ba la gën a toog moo la gën a rëcc. Tey boo ma dugaloon biir Dakar gi ni ma sama mi taxaw Petersen jël oto fay 2000 dem Sandaga. Moo tax jigéen ñu ci bare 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 bare, boo gàtteeb tànk wala farata di la yëkkati, nga def sa yaay xarit, jigee ko lool, di waxtaan ak moom.
Ay sax loolu bokk na ci luy muccal jigéen Lu jafe la.
Dafa am solo. Waaw, mais xale bu jigéen du gaaw am fit, du gaaw tànk, du capable, du wow bët te du ñeme.
Ndax sa tànk bu gàttee demoo seeti góor.
Waaw.
Fréquenté woo xarit bu lay influencé. Demoo soirée, demoo feneen ak feneen fu bëri, Yàlla musal na la fa.
Te loo ci xam- Te loo ci xam, góor seytaane la de, soo ko bañee xam bu ko ñam.
Yenn yi dañ ciy mucc. Maanaam mos dolli la.
Dolli dolli waat.
Góor ñi ay mos dolli lañ.
Dolli dolli waat.
Yaa wax lii.
Soo ko xasee ba gëstu ba nu ko luqet ba ñam ko.
Ah.
Dootoo ko baax, danga cay toppi rek, da ngay toog rek, seytaan di la ruux, day mel ni seytaan dugg na la nag fi mu toll nii, dugg na la nag.
Virus bu bees dee lay dugg.
Waaw kay.
Nga ñam day mel ni ku ñam ñam naa Daqaar boo mas ta ñam.
Ngay dem nag naan tey laa ko def, dootuma ko defati. Boo demee ñam tey, toogaat distance bu yàgg, sa xel nekkati ca nga demati foofu la lay poussé ba di la foloo. Moo tax teel ba góor ñëw fekk la ci moom, jox la alal ju bari, respecté la. Sëy bu continuer nag Yàllaa ko yor, ko am ndaw ko amul ndaw yépp. Ndaw taxul nga toog ci sëy ba continuer, ñàkk ndaw taxul nga tas.
Déedéet.
Waaye teel ba boo liggéey li mën a am xasee moom day am fu muy yam. Ndax géwél dañ dem tey ba sa yaay am doom bañ di ko ngénte, nga dégg ba sa doom jooju tey am ñu am jëkkër bañ di ko nga dégg géwél naa la maa la yóbbu woon sa ndey mu jox fa dara dereeti yaaram.
Waaw.
Caq ba sa maam soloon suñu jox sa ndey moom lañ la solal. Ah, ndaw doon
lu leer, caq googu lay xaaral. Bu doon koo xam ne nag nday da takkul caq. Takk ba waroon takk takk ko foo koy déggee.
Merci beaucoup.
Soo muusee sa war nga xam ne sa
Merci beaucoup. Kon man seen maman Mbodia Mbaye, encore une fois maa leen di joxaat xel nii. Tee leen seen bopp, encouragé leen seen bopp, ndax ñaari xale jigéen woo nañ ma, kenn ki ne ma man moom dama cee boole man takk sama ndigg li ba defe naan sama ndigg li dina dagg.
Merci maman Mbodia Mbaye.
Tam Mbodia nag ma giddee ci vidéo ndaw gi ñu fi defoon, ndax def naa ci ay vidéo lu bari, mais tey nag ñëwuma ci ndaw gi, mais dañoo ñëw tey ci liy tax ndaw gi génn. Ndax boo jëlee jigéen yegg ci moom bàyyiwaat ko mu tëdd, affaire mën naa yéex a génn mu tiit. Da nga koy may loxo mu toog, may ko ndox mu naan, bu ko defee mu toog tuuti, li liy wàcc ci naqam wàcc, nga gis ndaw génn na. Ñi leen ñëwoon tey di leen leeral soo jot tamit nañ koy dagg, ndax boo ko poussé ba mu forcé wu ba dugg, ëllëg mën naa kale sa jabar amu doomam du gaaw.
Ah, loolu leer na.
Ndaxte buti njurukaay gi lay rangaloo. Kon wasalaam.
Macha Allah, macha Allah, tëjal foofu, indi nga leeral yu ama am solo, ndax li askan wi xaar, borom question bi réponse am defe naa ne jot na ko tey, dina si am satisfaction. Duñ def lu dul jàll si deuxième rubrique bi, Mbodja, mu doon it loo xamante ne wax dëgg neex Yàlla ci néegu sëy yi la ba tey, ndax gis nañ ne maanaam xale yi ñu ci bari, xale mbete mag, gone yi suñ génération bi, nouvelle génération yi, ñu bari ñu ngi ëlte ëltee Mbodja seen sëy, sëyatuñu, tegatuñu maanaam sëy fenn fi gëdd bi ñu war a jox sëy. Yaa may dégg? Fonkeel gi ñu war a fonk sëy day neex rek ñu toog, ñu naqari mu dem seen yoon. Maanaam da ngay dégg ñoo xamante ne Yàlla da leen may baat sax, ñu war a wax nit ñi di leen bàyyi xel, war a sëyloo nit ñi, waaye dañ mel ni dañuy décourager nit ñi. Doy na waar ci wàllum néegu sëy yi ci jeunesse bi.
Xam nga ndeysaan dama ci def vidéo ci sama biir YouTube, waaye jooma lu waay jënd sëy sëy ko gën.
Waaye yow seetlu woo benn affaire lu ma wax nga ne def nga ci vidéo, boo ci defee vidéo boo ko fi wax fii sama plateau de, yow xanaa wax nga ci lépp.
Lépp laa wax.
Ah waay, bàyyi ma waay Mbodja, loo wax ne def naa ci vidéo.
Lépp laa wax.
Day fi songoo de.
Dama ci def vidéo parce que man li tax ma ci def vidéo, débat la boo xam man bala ma koy guux fenn dama koy wax, parce que mu gisee tag rek damay dem def ko vidéo, publier ko.
Ah.
Ñi may topp sama seen YouTube ñu ngi may topp fii, kon xam ne damay def vidéo. Jooma, problème bi mooy lu waay jënd sëy sëy ko gën.
Ci ay sëy.
Jooma, nañ góorgóorlu ci sëy.
Waa régie, boo leen mën bu nee dugalal numéro téléphone bi pour ñi nga xam ne bëgg nañ participer ci émission bi.
Jooma. Nañ góorgóorlu ci sëy. Ñun ñi fi toog ñépp sunuy ndey dañoo liggéey, toogu ñu woon sunu kër bàyyi di nelaw de.
Ak lu mu gàtt gàtt gàtt, jot nañ ne sunu yaay liggéey na. Lu mu gàtt gàtt, teg nañ suñu bët suñu coono yaay.